Man nag xëy na damay am tuuti xalaat bu xaw a wuute tuuti ak du wuute sax, waaye sama jàngatu bopp la daal. Li may njëkk tàmbale, du ma wax ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, damay ñëw ci Cheikh Mouhamadou Mountakha al Khalifa. Moom daanaka mooy li ñuy tuddee le père de nation. Moom père de la nation. Moom mooy waajuru réew mi. Cheikh Mouhamadou Mountakha. Position bi daf ko koy def. Waaye nag jikkoom ak xam-xamam ak dimension am defaat ko ko. Maanaam lim taxaw ci fin de règne président Macky Sall ak début Ousmane Sonko ak Diomaye Faye bi, taxawaay bu rëy boobu nit ñi dañoo mel ne lu koy fàtte. Dafa jar ñu di ko bind ci ay livre, di ko jàng ci ay université. Xam nga lan mooy réew? Réew mooy stabilité. Gis nga état saa bu perte 24 heures ay information ci réewam, instabilité day daal di ñëw, day perte état. Gis nga état li muy rëy rëy noonu, lu ko daaneel, lu këpp kaasu soow moo gën a jafe lu daaneel nguur. Loolu foo fekk nguur gu daanu ak coow lu bari rek bett na borom. Kon maanaam nguur dafa gaaw a jaxasoo. Stabilité nag mooy réew. Li fekk am na, état am na. Réew bu amul stabilité, état amul. Am na nag coow loo xam ni maanaam am na ci wàllu ay coow yu amoon ci diggante ay xew-xew yi yëngu-yëngu ci réew mi année 2020, 21, 22 ba presque 2024. Ba dem jeexal, nan la ci sëñ Mountakha defee? Sëñ Mountakha dafa jouer en tant que kilifa. Kilifa xam nga mooy lan? Baal ma une seconde. Kilifa mooy koo xam ni dafa xool li nga xam ne mooy intérêt réew mi te tiitu. Fi nga xamee ne Sëñ Mountakha mooy leader dëgg, di góor Yàlla dëgg, di déggoog boromam dëgg, mooy xew-xew yi passé. Gis nga bi jamono ju toll, Ousmane Sonko mii ñuy wax di ko tagg ak a taggaat, tiit na ba tiitaay boo xam ne mos ko nettali kenn. Macky Sall moom mu dem tiit na tiitaay boo xam ne kenn mos ko nettali seen réew mépp maase nañ tiit tiitaay boo xam ne kenn nettaliwu ko suñu morom. Benn nit rek a fi desoon nekk en stable. Cheikh Mouhamadou Mountakha moom rek a tiitu. Boobu Sénégal gépp dafa doon wala ngaanu ci kaw. Mu téye ko di ko seppi benn par benn, digluwul ma Samba, digluwul ma Demba, déggul munaafiquun yi. Coow ak kër-kër defarul réew. Gis nga daal, gis nga réew du ay ceebu jën ak ay kër ak yi. Réew dafa sensible. Gis nga li nga xam ne li ñuy tuddee raison d'état ak maanaam secret d'état dafa yéeme. Ñun ay réew yu ndaw lañ, dafa am ay réew yu ñu ëpp doole. Dafa am ay lobby, dafa am ay groupe ñoo xam ne tey jii taal Sénégal ak naan ci ndox mi moom lañ yemale. Ñoo ñëpp doole fuuf. Ñu dañoo nekk ci négociation. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Fatu Màkka ba mu njëkk a def, bi mu ñëwee yéefar yi bañ coow li bari, dafa def li ñu tuddee négociation. Gis nañ ko ba tey, Yàlla sax dee def négociation. Xëy na fii ne leen bu leen jegee seen soxna yi pendant le mois de Ramadan, bu leen jegee jigéen ñi. Gars yi di góorgóorlu di ko def ci suuf, mais buñ góorgóorlu daal ba guddi, buñ làmbatoo rek daal def ay affaire. Te ay saxaaba yu mag lañ. Lan la wax? Dafa taraajo, dafa delluwaat, yëkkatiwaat boobu aaya boobu, daan ne léegi al aana nag. Waaw, xool naa ba xool xam ne mënu leen ko, maa leen ko sosoon, man Yàlla mi leen binde. Xam na ne mënoon nañ ko. Mais loolu stratégie la ak jàngale. Su mu taxaa dafa téye Ousmane Sonko, dëkk ko ci àdduna yëpp di seetaan. Mu am lu mu ko wax. Xëy na mën naa mu naqare ay gone yu xamul lan mooy politique. Gis nga politique du caaxaan. Mu am lu mu ko dëy. Gis nga loolu mu ko dëy, moo indi Sonko ak Diomaye Faye mi ci palais. Dafa am bu coow jugee, xëy na battre mënta ñàkk. Des fois buñ la bëggee noot wala dara, mën nga xeex, mais xeex dafa am fu muy yem, kenn du ko continuer. Xeex kenn du ko dëkkee, ku yeewu du dëkkee xeex. Kenn mun, c'est impossible.
Mënta wéy.
Macky Sall aussi def na ci ay taxawaay. Xëy na ñoom seen gouvernement am na ci ñu def ay affaire, mais mook Sonko doxe nañ doxaay boo xam ne déglu gi ñu déglu Sëñ Mountakha moo tax Sénégal ñëw fii ñu nekk ci islam.
Dëgg la, dëgg.
Boo xoolee sous région bi, amul benn président, benn réew boo xam ne toll na foofu ci coow ak ci kër-kër te gisoo tey président ba dee na, ñii ñu daggate leen, ñi ñu rey leen, ñi nangam, ñi nangam, ñi nangam.
Militaire jël réew mi.
Donc ñun fii Sëñ Tuubaa lañ, maanaam kenn gi Sëñ Tuubaa doon kenn, waxtu wu ne day gën a feeñ. Ba ci politiquement da nga koy jàngat. Kon sëñ bi multidimensionnel la. Kon sëñ Mountakha dafa jëfandikoo li ñuy tuddee maanaam li Yonent bi jëfandikoo woon bi ko Yàlla wàccee ne ko sa njaboot gii am na ay naafeq ci biir. Waaw, am na ay saay-saay, am na ñoo xam ne tey jii buñ la tëraloon ñu rendi la. Dafa ne tekk di dal di ko lijjanti, di ko lijjanti, di ko lijjanti ba mujj jël na sax benn saxaaba limal ko turu munaafiquun yi, ba Seydina Omar di ko wax naan ko waxal ba xam baa bokk ma lan la ko yàqal.
Def na stratégie ba xëy dem bàmmeel, aljana ma ngi nii, maanaam lislaam ma ngi nii di dox. Xam-xam kenn du ko caaxaane, kenn du ko fooy, réew xam-xam lañ koy yoree. Kon ñu ngi saluer taxawaayu Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool. Li ñu tuddee nag réew du caaxaan. Boo taxasee ba toog, ki nga gën a bañ sax da nga am droit protéger ko, surtout en tant que premier ministre. Premier ministre parce que après président de la République ci gouvernement, waxuma ay président assemblée nationale, parce que boobu ñoom ñu ngi ci fële, moom dafay am responsabilité wu njaboote. War a tuuti am partisan. War na garde nag partem en tant que, mais premier ministre mooy ndayu, mooy ilimaani jëwrin yi. Jëwrin yi ñooy ilimaani réew mi. Kooku premier ministre dafa war a am taxawaay boobu. Donc ñëw Ousmane Sonko fii, li ci sëñ bi wax danaa ko dugal tuuti, mooy du événement, parce que ñëw na Touba après bi mu doon premier ministre. Ñëw na fi. C'est pas la première fois lii du, c'est pas du nekk loo xam ne mooy première visite am. Ñëw na Touba. Ñëw bi stratégie. Dañuy nangul nag président Ousmane Sonko, dañ koy nangul benn affaire. Politicien la, ku yaww la, ku ñaw la, ku ñor la, ku muus la, macha Allah. Man partisan la depuis 2014. Daa commencé di ànd ak Ousmane Sonko. Donc man, mais nag ànduma ak yi gars yi di ànd, maanaam yor benn bët rek xool la ko mu jeex. Déedéet, ñaari bët laa naan a jàkk. Bu sa ndëgg tilime mu ne la sa waay defar ko ñu ànd wëy. Man noonu laay bindee, man kenn nekkul sama kanam ku dul Yàlla ak yonente ak Sëñ Tuubaa. Donc man maa ngi d'accord bu baax visite bi. Te Sonko ku ko xam dëgg, xam biiram, dëgër na, yeewu na, am na stratégie. Loolu politique moo ko laaj. Mais Ousmane Sonko personnellement nit ku baax la. Nit ku ñàkk kiñaan, nit ku ñàkk problème. Nit la koo xam ne tamit xam na lan mooy àdduna, xam na lan mooy tasaamux, lan mooy jéggale, lan mooy jël la, xam na lan la ñuy yore réew. Loolu Ousmane Sonko kenn du ko jàngal. Président Diomaye Faye mii nga xam ne Yàllaa ko fi dégg itam, Ousmane Sonko bu demoon ba tiim seize ba te wër te muuram it keneen ni ñëw toog ci. Yàlla mooy fal nguur. Waaw, maalikal mulki tuutal mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudhillu man tashaa bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñii nga xam ne man mën naa ne ci seen biir laa bokk. Ñu leen di ñaanal ñu def lépp ci tawféex, gouverner normalement, te ñu jiital lépp ci stabilité réew mi. Premier discours bi Diomaye Faye, réconciliation la woote, mooy bennoo ak boole. Loolu nag mënoo koo def te jiitaloo ci Sëñ Muntaxa. Jiital ci Sëñ Muntaxa mooy jiital ci Sëñ Tuubaa, mooy jiital ci murid yëpp, mooy jiital ci tarixa tasawuf yëpp, mooy jiital ci réew mépp. Kon loolu ñu ngi koy saluer bu baax a baax, di sant itam seen taxawaay ci kii bi mooy président Diomaye ak ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Waaye lépp daal, ndeyu mbili ci dëgg mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Salaamaaleykum.
Jërëjëf Baye Sëñ Mouhamed, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di la sant. Tubarkàlla, am na waaju ma ne bi ma déggee.